Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indil information yaataara. Ñu dikk ak yéen ca l'accident bu metti ba am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaffrine. Kaffrine la l'accident ba daal di xewee, mu nekk accident bu metti lool, mu bëri lool ñu ca ñàkk seen bakkan. Ñeent ci ay doomu aadama daal cay ñàkk seen bakkan, mu nekk mbir mu doy waar. Mu nekk la nga xamante ne moo di war gaynde, war gaynde ba daal di daw ba dal ci kaw loolee nga xamante ne moo di ab camion. Moo waral nag ñoom ñoo ñee nekkoon ca war gaynde ba daal di am ñu ñàkk seen bakkan daal. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool, mu nga xewee ca diwaanu Kaffrine la. Ñàkk bakkan gu méttee métti accident boobee nga xam ne am na sax benn cas boo xamante ne moo nekk cas grave, nekk la nga xamante ni moo di ci hôpital bu Kaffrine. Mu métti lool, ñu leen di jaal ba noppi itam di leen masaw. Mu nekk accident bu méttee métti am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaffrine. Ñu wéyaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Ndar Géej la ñuy wutali. Ndar Géej ñu nga nekk ci ab dëj bu méttee métti ci ab artiste sénégalais bien aimé boo xamante ni daana joué ci théâtre yi nga xamante ni ñu nga doon xewee foofee nga xamante ni moo di ca Ndar Géej. Mu daal di ñàkk ba kanam, nekk une grande dame. Ñu di ko jaal képp koo xam ne yaa nga dëkk Saint-Louis, waaye képp koo xamante ni doomi Ndar Géej nga. Mauvaise nouvelle pour kooke nga xamante ni moo di Karim Xrum Xax. Moom Karim Xrum Xax ma nga xamante ni convoqué nañ ko foofee nga xamante ni moo di ci cybercriminalité niki mardi à partir de 10 heures. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Karim, ñu baree bari ñu ngi naan la sabab boobu le plainte dina bokk ca kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jagleel ko ña nga xamante ni ñoo nekk ci ëttub liggéeyukaay boobee nga xamante ni moo di RTS. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Karim Xrum Xax, mënees nañoo jàpp ni niki mardi bii dina taxaw fa nga xamante ni moo di ca cyber ngir la nga xamante ni moo di boobule convocation. Ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi. Ana ñi nga xamante ni dañoo amoon amour bu yaatu ci fruit yooyee nga xam ne dañ doon joué ci TikTok bi, ñu baree bari di leen seetaan. Mu mel ni loolee nga xamante ne nag moo di producteur ba doon produire boobu les séries nag, mu actuellement mu nga ca loxol yoon, tëj nañ ko ci lu toll ci 5 ans. Moom ma nga xamante ni moo jëloon fruit yooyee nga xam ne moo defoon yooyu le montage doon ko jàllale, mu nekk série yoo xam ne sénégalais yu bari waaye tam àdduna bi ñu baree bari dañu daan toog di ko seetaan. Ñu demaat ak yéen ci beneen information bi yëngal toile bi à travers Setsima TV. Félicitations à Mame Wallo. Mame Wallo nekk ab tiktoker bu ràññeeku lool, nekk ci TikTok bi di jaay, moom ak doomam joojee nga xamante ni moo di Abi. Moom Mame Wallo moomee nga xamante ni niki démb ca la doon def la nga xam ne moo di ab anytime am, di wane la nga xamante ne moo di joie, mu ànd ci nag ak ay xaritam, ay am di jàmmam. Gis nañ fa influenceurs yu baree bari, ku ci mel ni Aji Maas, waaye ku ci mel ni Mame Bassine Thiam. Mu mel ni ka dox loolu nag mooy ka nga xam ne moom moo di Lalaki Chou, di Mama Vulgaire. Moom Mama Vulgaire ma nga xamante ni moo dox loolu ngir ka nga xamante ni moo di Mame Wallo di yaay ci ka nga xam ne moo di Abi, ñu daal di koy delloo seen papa. Mu mel ni loolee nga xamante ni moo di boobu le sëy dafay amoon daal di jeex, waaye tam moom moomee nga xam ne moo di Lalaki daal di cay dox ay tànk jéego yi, tànk jàmm, tànk salaam, ba sëy ba daal di amaat. Mu nekk ci li nga xamante ni ñëpp a ngi koy rafetlu, waaye sénégalais yu baree bari ñu ngi reprendre lu ni mel. Démb nag ci time ba moom Mame Wallo jooy na bay bëgg a dee, ndax itam témoignage yu neex ya nga xamante ni moom la koy xaritam doon jagleel, waaye am di jàmmam. Képp koo xam ne teewoon nga démb ci bésam boobu, ànd nga ci ak mbégte mu yaatu. Moom doomam joojee nga xam ne moo di Abi sax dëkkaa mujjee kottu ngir jooy ya nga xam ne moom la yaayam doon jooy, doon ko massa. Mu mel ni sénégalais yëpp a bég ci moom Mame Wallo ma nga xamante ni delloo nañ ko ka nga xam ne moo di papay xale ya nag. Moom Mame Wallo nekk ku ràññeeku lool, nekk ci TikTok bi, ñëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal. Félicitation à Sa Thiès. Sa Thiès, lamb jure yi ja doon dox ni ki démb ci diggante Sa Thiès ak ka nga xamante ni moom moo di Modou Xarañ Lo. Mu nekk nag ab combat royal boo xam ne sénégalais yëpp a ngi ko doon xaar. Balay combat ba, la nga xamante ni moo di kaddu ya ca yëkkati woon ay kaddu daal di bari lool, rawatina ay sëriñ ku ci nekk di waat. Ñenn ñi nag doon wax ni dinañ dagg seeni kurus bu fekkee ni kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès dafa daan kookee nga xamante ni moo di Modou Lo. Mu mel ni sénégalais yu baree bari vaar yu baree ngi leen di dal, ñoom ñooñoo nga xam ne ñoo yëkkati woon yooyu la kaddu di ko jagleel ka nga xamante ni moo di Modou Lo. Moom Modou Lo ma nga xamante ni nag Sa Thiès da koo daan jël bu leer naañ, da koo duma daal di koy daan. Looloo nekk kaddu yenn nitu làmb yi. Waaye itam moom moomee nga xam ne moo di Modou Lo dafa daal di jug faxasu wutali fa nga xamante ni moo di ca yoon waaw. Waaye kookee nga xam ne moo di Sa Thiès ak Balla Gaye 2, joie bu yaatu ba nga xamante ni moom lañ àndaloon gannaaw ba nga xamante ni moom Sa Thiès delloo na buum ca mboy mboy ga, daal di daan ka nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo, nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci ak lu làmb. Moom Modou Lo ma nga xam ne yor na roi des arènes bi lu yàgga yàgga yàgg soogu koo jox niki tey démb kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès. Sénégalais yu baree baree bari nee nañ waa Parcelle bu ñu tëddee du ñu nelaw, ndax la waral lool mooy que ni li leen gën a nax mooy saay bu ñu dajee ñooñee nga xam te ni ñoo di waa Géejawaay, ñu daal di leen di duma ba noppi itam daal di leen di daan. Mu mel ni secret ba Balla Gaye yoroon ba muy daan ka nga xamante ni moo di Modou Lo, moom la Sa Thiès daal di yor ngir daal di daan kookee nga xamante ni moo di champion ba. Moom Modou Xarañ Lo ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari dafa mel ni démb dañoo bég ca la nga xamante ni moo di boobu la defete, ndax itam bëriwul ñu féetewul lu ni mel. Moom Modou Lo ma nga xam ne dafa bari ay fans lool.
Bëri ñu ko bëgg. Démb daal mënees nañoo nammeeku que ni bokk na ci takkusaan yi nga xamante ni histoire dina ko bind, waaye bokk na takkusaan yi nga xam dina naqari lool kookee nga xamante ni moo di Modou Lo. À chaque fois bu dajee ak ka nga xamante ni moom moo di waa kër Double Less, ñu daal di koy duma daan ko. Bokk na ci li nga xamante ni waa Parcelles yëpp la naqari. Démb ba ñu daanee ka nga xamante ni moom moo di Modou Lo, Franc dafa daal di daanu ci suuf. Sénégalais yu baree bari daal di tiit. Moom Franc daal di yëngu bu baax a baax, am ca naqar gu yaatoo yaatu, ndax itam ku xam Franc xam ko ak ka nga xamante ni moo di Modou Lo. Waaye itam réaction Balla Gaye 2 ca fa nga xamante ni moom moo di ca canal, mu ngay xam le ni ka nga xamante ni moo di Sa Thiès, fa mu teg bëtam weesu na fii, waaye itam la nga xamante ni moom la waroon na am rek moom la jël si, ndax itam ku xam ka nga xam ne moo di Sa Thiès xam ne nitu làmb la, te caa dafa mën la muy def lool. Ba tax na ña nga xamante ni ñoo di ay fan sa Sa Thiès ñi ki démb yëngal nañ bu baax a baax foofee nga xamante ni moo di ca buntu kër Sa Thiès. Waaye itam jabar ak am di jàmm yëpp gis nañ leen ñu jël la nga xamante ni moo di couronne defar ko di ko teg seeni bopp. Kon itam mu nekk joie bu yaatu ca boobu leen làmb. Lamb ju rëy la woon, lamb joo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg, ñëpp ko doon seetaan, ndax itam canal da koo jëndoon doon ko teg. Itam loolu itam daal di indi woon tuuti polémique ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo tàmboon di ko seetaanee ci fa nga xamante ni moo di ca télé yooyu nga xam ne lu ci mel ni 2STV tamit kenn mënatu ko faa seetaan. Ba tax na ña nga xamante ni ñoom ñooy ay nitu làmb daal démb bëgg nañ lool ci victoire ba nga xamante ni moom la Sa Thiès daal di am ci kaw kookee nga xamante ni moo di Modou Lo. Mu mel ni ñooñee nga xamante ni daal ay am di jàmm ñu dëkk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Géejawaay bëggoon nañu lool. Xale Géejawaay bëgg la ñu ñibbee ni ki démb, waaye goney Parcelles yi ñi ca réerul bari na lool, ndax itam défaite bu ñu toll nekkul loo xam ne dafa neex a supporter. Làmb ji nag démb sénégalais yu baree bari bëgg nañ ci organisation ba fa am, waaye itam gisuñu benn cambal cambal ca géew yooyu. Waaye itam la gën a neex ca làmb ja mooy dañ ko bëre ci fair play, mu jeex ci fair play. Ñu gis ña nga xamante ni ñoo di ay jegeñaale Modou Xarañ Lo daal di jug ñibbi, ña nga xamante ni ñoo di ànd ak Sa Thiès daal di waaxu ànd ak seen ambiance wutali fa nga xamante ni moo di seen kër. Démb daal mënees nañoo jàpp ne làmb daal judduwaat na, waaye itam judduwaat na ci beneen an fànn. Moom Sa Thiès ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari ni ki démb ñu ngi commentaire, ku nekk naan ko Sa Thiès lu koy xaar ci làmb ak lan moo ko mën a indi ci avenir am. Moom Sa Thiès ma nga xamante ni ñu baree bari nag nee nañ bés bu ñu demee ba nga xamante ni moom saa dalu na ba ñu war kaa jox combat, am na ñoo xam ne bu mu ko mës a nangu jël ko ku di ñu toll ku ci mel ni Franc ak tant d'autres. Mu mel ni moom Sa Thiès dina may loxo xale yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf ñu daal di jug ca kaw. Moom Sa Thiès nag itam bari na ay propos yoo xamante ne sénégalais yi ak nitu làmb yi ñu ngi koy proposé, mooy mu dem defaru toogaat ba ci kanam soog a diggawaat ci li nga xamante ne moo di làmb, ndax itam roi des arènes du ay caaxaan. Kamu daan daanaan la, kamu daan dafa nekk koo xam ne takkusaan gu nekk am na ko ci réewum Sénégal, rawatina ci axlu làmb. Waaye itam mu mel ni buum la delloo ca mboy mboy ga, ndax waa kër kookee nga xamante ni moo di Double Less, saay buñ dajee ak waa Parcelles daal leen di defal bagage. Nag sénégalais yëpp nag nee nañ kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 jox na secret ba rakkam joojee nga xamante ni moo di Sa Thiès, ba tax na tey défaite bi nga xamante ni moom la Modou Lo fanaanoo dina mbokk ci li nga xamante ni daf koy naqari lool. Wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.